Ambiance Bébé Darou moo demoon nii Diourbel bay soog a ñëw. Ambiance Bébé Darou ngi noonu. Ambiance Bébé Darou ngeen di gis nële moom fii si Mbàkke Bawol. Tey dafa jël ndam daan ki ñuy wax ki nga xam ni moom moo di Bébé Walf. Ñu ngi nii si buntu këram, gars yi ñu ngi ñëw, waa Mbàkke Bawol di teeru ki nga xam ne nii moom moo di Bébé Darou, le grand champion. Dem bëri ji woon Diourbel, daan grand combat la doon bëre. Gis nga waa koñ bi ñëpp génn nañ, waa koñ bi ñëpp génn nañ. Bébé Darou ngeen di gis noonu, xale yaa ngi nii di ko xool si, di ko supporter si waa Mbàkke Bawol. Booy puus leen, puus leen. Champion baa ngi ne, champion baa ngi noonu. Bébé Darou, gis nga seen waa kër. Ngi noonu Bébé Darou, bëri ji woon Njaareem, ñëw daan. Gaa yaa ngi koy félicité, gis nga gaa yi noonu.
Barke Ahmadou.
Ñu ngi fii si buntu cinéma ah.
Li ma la waxoon nga def de. Li ma ko waxoon la def. Moo katt ndayam. Li ma la waxoon nga def. Moo katt ndayam. Fii. Boy champion. Boy Jean. Jean. Saliou. Gàddu góor. Katt ndayam.
Mi ngi noonu la grand champion Bébé Darou demoon bëre ji nii Diourbel bay soog a ñëw. Gis nga gars yi nii buntu cinéma la ñu nekk fii si Mbàkke Bawol. Gars yi ñu ngi toog di saafonteeg moom, ndax gis nga ba muy dem dañ koo yab mu daan nag champion bu ñuy wax Bébé Walf, moom la daan ñu doon bëree grand combat nag. Mi ngi noonu, moom la ñuy xaar mu wàcc, ñu jéem a am benn interview boo xam ne dinañ ko am ak moom. Bu fekkee sax dañ ko mën a am fii si kaw, mën nañ ko xaar mu wàcc. Mu wàcc, mi ngi noonu di wàcc. Mooy leen ko mu wàcc, mooy leen champion bi mu wàcc. Tey Mbàkke Bawol dañoo am ndam, Mbàkke Bawol dañoo am ndam, ndam lu rëy la Mbàkke Bawol am. Ñu may champion bi mu wàcc, bàyyi ko champion mooy daw.
Jaajëf waay mbër.
Mooy daw champion. Champion mooy daw. Champion bi, champion bee daw noonu. Ñu xool jëm ko am interview bala ma dugg. Yaayam seen waa kër gi champion Mbàkke Bawol yi, dégg nga maire nee na ko giree def lépp.
Bàyyi ba jox ma sa loxo.
Non, jigéen du ko
Moo ma jàppal loxo bi dóor ko ba mu neex la.
Mi ngi noonu champion, bu fekkee dama ko champion.
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Xool ma ko, ñu jëm ko am tuuti interview.
Ay
Champion, champion. Ñu gis ni tey da nga demoon fi nga xam ne nii moom moo di Diourbel, doon bëre grand combat. Tey ñu doon la laaj ci làmb ji, nan nga ko bëree ak nan nga ko daan?
Waaw, li duuf ci nag yëpp xaju ci da nga may may ma tekki. Maa ngi bëgg a dee.
Acca, kon nee na ñu may ko mu tekki, après mu ñëwaat ñu jël tuuti ambiance si biti, ndax gars yi ñu ngi foofu si buntu cinéma bi di yëngal. Ki nga xam ne nii moom moo di doomu Mbàkke mi ngi fi jamono ji toog ñëw. Doomu Mbàkke ñu fa fekk la si kër champion bi di ki nga xam ne nii moom moo di Bébé Darou. Ngeen dem Diourbel daan Bëre ni ñu koy waxee, bëre daan ñibbi. Tey bu ñu la laaj réaction yi ak nan ngeen bëre, nan ngeen daanee, lan nga ñuy wax?
Waaw, ñun moom Bébé suñ poulain la, waaye lépp nag du ñun, coach la, parce que kii moo yor xam-xamam, kii lépp lu ne ci ñun moo ko def ci ñun. Te combat bi moo liir leçon yi, moo def lépp. Ñun dañoo ñëw rek wax li nga xam ne moom lañ gis, te boole ko coono bi muy daj ci mbëri, ñun mbëri amul fayam. Kon dañ koy jaajëfal bu baax a baax. École li Jóobu Jaw daaroon Bébé xale bu nekk bu ñëwee, ndax ku bëgg li muy def la. Te làmb moom gëm-gëm la rek, bu la ci kenn ndax bëgg li ngay def ba pare am fulla ci li ngay def, am engagement. Kenn moomu ko, affaire yi kenn moomu ko, noonu la demee.
Coach, bu ñu soxla woon réaction bi, nan nga entraîné sa bër ba mu dem daan ki nga xam ni moom moo di Bébé Darou? Xam naa tamit mbég nga, mbégte gu rëy jàpp na la ba fi mu toll nii sax ku la xool xam ni mbégte mi ngi si yow. Nan la daane ki nga xam ni moom moo di Bébé Walf?
Waaw, dafa dégg ndigal, parce que làmb leçon, ay leçon rek ngay lire, parce que soo xoolee dañ ko préparé physiquement ak mentalement ak moral, parce que soo xëyee suñu musaan xëy suba kër doom Mbàkke la ñuy daje, fa la ñuy nekk di xeex ba midi presque, ngoon ñu dugg salle bi. Lu ndaw la rek la, parce que Walf xam ne ñu doon bëri, parce que Walf ñaar façon bëri la am. Da lay ñëw mbaar dàq la, wala mu def réaction xaar la nga dugg génn, mu taf la dàq la daw. Te booy ba ñu ñëwee dañ ne ko sa loxo chaque jour nay nekk si biir rek, wala saa yoo jàppee loxo bi fexeel ba dóor ko, soo ko dóoree mu kaaw, saa yi jëlee ñaari épée làmb ji jeex. Te soo xoolee fu ñu ko teg, leçon yi ñu teg daf ko ñëw appliqué ko, làmb ji jeex, waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Kon coach, ñu jaajëfal ko bu baax. Mansour, loo si sànni en tant que champion? Gars yi dañoo bég fi ñu toll nii, seen xol dafa sedd jamono ji. Gars yi dañoo bég fi ñu toll nii, ñu xaar champion bi tekki, ñu daal di ñëw daal di koy mën a jëlaat. Ñu ngi nii si kër ba ki nga xam ne moom moo di Bébé Darou, mu daan ki nga xam ne nii moom moo di Bébé Walf. Ah, gars yi ñu ngi nii si buntu cinéma bi. Gis nga ni jamono ji di def ambiance, di yëngal. Gars yi ñu ngi fii, dañuy xaar champion bi tekki, ki nga xam ne nii moom moo di Bébé Darou. Bu ñëwee ñu daal di koy mën a jël. Gars yi fi ñu toll nii cinéma bi mi ngi ambiance, gis nga noonu. Waaw, tey Mbacke dafa am ndam, Mbacke dafa am ndam lu rëy. Gis nga Jakarta maani, yéen a ngi dégg noonu Jakarta maani, gars yi ñëpp fi nga xam ne nii moom moo di buntu cinéma. Ah, tey Mbacke Bawol moo am ndam, Mbacke Bawol moo am ndam. Mi ngi noonu, gars yëpp ngi fii, gars yëpp ngi fii nga xam ne nii moom moo di Mbacke Bawol. Gars yi demoon Diourbel ñëpp a ngi nii. Baye Daaru, Baye Daaru magam moom la ni gis na le du ñu dem lu dul daal di koy jël. Baye Daaru fii lañ koy jëlee. Baye Daaru, ñu fekk la nga jógee nii Diourbel di soog a ñëw. Tey sa rakk nan la bëree combat bi ba daan li nga xam ne nii moom moo di Bébé Walf?
Waaw, kese moom ànd ak kontaan, dama kontaan trop parce que ndam li man la ko amal, ndax daanaka mbër su dee bëree bëree consigne am si ndam, mbégte daal la. Vraiment di encourager Bébé Walf parce que lamb noonu la. Di féliciter sama rakk Baye Sall, xam ne lamb yi noonu la, na xam ne defagul dara rek, xam ne defagul dara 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 dara. Bu xëyee na takkaat ji dem entraînement yi. Di remercier mboolem kuy supporter am rek demoon Diourbel accompagner ko ak ñi toogoon fii di ko ñaanal, ñu ngi leen di remercier.
Daan bi consigne la wala lu loo technique bu bëree la?
Baye Sall la xamal benn baat laa ko wax, dama ne ko du ma la consigne, du ma la wax dara, ndax sa mag laa, gis nga ma ma bëre ba tàyyi, doxal rek laa ko wax, amul lu ma koy wax.
Ok, léegi loo koy encouragé?
Yokkaat jaaj yi, xam ne defagul dara. Dafa defagul dara, na yokkaat jaaj yi, gën a yokk entraînement yi. Roi des arènes bi dama ko war a jël man mi Baye Darou. Léegi nag bàyyi naa, moom moo ko dem.
Lan ngay wax waa Mbacke, waa Mbacke Bawol?
Waa Mbacke, waaw kay, surtout waa Mbacke, li ma leen di wax, waa Mbacke, li ma leen di wax mooy ñu accompagner ko, xam ne seen rakk la, seen doom la, seen xarit la, nañ ko accompagner, jàppale ko baax a baax a baax a baax, loolu la.
Ok, jaajëf. Champion la woon noonu di doog a agsi jóge fi nga xam ne nii moom moo di Njaareem, di agsi si kër gi ngir accompagner ki nga xam ne nii moom moo di rakkam di Bébé Darou. Moom mi mooy tey mën nañ ko wax mooy grand Darou, mooy lépp, bëre ba bàyyi bëre, ñëw nag di soog a yegg si nii, jóge fi nga xam ne nii moom moo di Njaareem. Fii la daan ngemboo. Gars yi ñu doon jàppale, gars yi doon jàppale Bébé Darou ñoo ngi noonu. Gars yi ñoo ko jàppale. Drapeau bi la ñuy teg noonu, drapeau bi nga xam ne moom la jëlee fi nga xam ne nii moom moo di Diourbel. Bébé Walf la daan, ah, Bébé Walf la daan. Waa Walfadjri tey xaw ma lu ñuy wax waa koñ ba. Waaw, waa Walfadjri ñoom Mamadou Makhtar Sarr ak ñooñu.
Xaw ma lu ñuy wax waa koñ ba, waa ñu xaar champion mu génn. Bu génnee ñu daal di koy mun a am benn interview, daal di mën a dellu fi nga xam ne nii moom moo di kër ga. Axma Fay ngeen di gis noonu, xam naa dafa sonn moo tax muy naan, yoonu Jurbel bi da koo jàpp. Axma Fay xaritu ki nga xam ni la moom moo di Bébé Daaru, wax dëgg fa Yàlla di sonn si combat am, di ko jàppale si yu baree bari. Champion bi jamono ji dafa nekk si biir di tekki, ah saa yu paree rek ñu mën koo jël benn interview, ndax commencé woon na, mais bi ma ko laajee dani ma damay tekki, naa ko bàyyi. Wax ma doo ñu wan kanam. Ax ma lan nga ñuy bañ a xoolee nii boog? Ah déedéet, non non non, wala affaire yi ngay réglé. Xam naa paasu bis bi lay réglé, emprunté bis bi xam naa moo koy laaj. Ah aca mi ngi noonu. Baye Daaru duggoon na si biir noonu xool pour gars yi. Xaaral ma dugg si biir, génnaat si biti, jëlaat ambiance. Jakarta maa ni ñu ngi si biti, gars yi daw. Baye Modou, Baye woon du ngeen bëree?
Waay yow, dañoo bëree si jom ak fulla. Xoola ak ndénkaan ak waa Mbàkke. Ak yaakaar gi ñu waa Mbàkke yaakaar. Xoola xoola, ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey. Billaay walaay, ñoo xam ne ay kilifa yoo xam ne kenn xamu leen. Billaay, jàpp si combat bi. Mais dañuy sant waa Mbàkke bu baax, di sant ñëpp. Parce que gis nañ ñu jàppalee Bébé Darou bu baax. Mais mu doon xale bu am jom, am fulla si li muy def, am fu mu teg bëtam, te bu soobee Yàlla dañ fay yegg. Incha Allah bu si Yàlla.
Ok, Jili Cuun, Jili Cuun la ñuy gis ni moom it doon mag, moom nag moom wax loo ko dafa xaw a dëgër, ndax Jili doon mag si ki nga xam ne nii moom moo di Bébé Daaru. Mi ngi noonu, moom kenn mënu koo wax loo, kenn mënu koo wax loo, mooy dem noonu. Jili Cuun moom it muy ko si sonn si rakam, wax dëgg fa Yàlla di jàppale rakam saa su nekk. Mais Jili, Jili, may ñu tuuti benn interview sax, ñu xool noo toppee sa rak ak noo ko defaree. Mag la, mooy mag si ñoom Baye Daaru ñoom ñëpp. Jili, du sa rakk bëree tey ba daal li nga xam ne nii moom moo di combat bi?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, moom ñaara doon wuti, Yàlla may benn ci ndam, ñuy sant Yàlla bu baax. Sport nag moo mel noonu, daan ak daan la, Yàlla may nañu ndam, ñuy sant Yàlla bu baax.
Ok, jaajëf, ñu ngi noonu. Xam naa tey gars yi danoo bég, seen xol dafa sedd, ndax xam nga victoire, wax dëgg fa Yàlla dafa neex. Te Mbàkke Bawol ku xool xam ni dafa yeyoo victoire, dëkku bëre la. Gars yi bëgg nañu bëre, ndax ñi ngeen gis ñëpp ay Jakarta la ñu yoroon dem seeti seetaan yi seen doom, seen xarit muy Bébé Walf, safurla Bébé Daaru. Dafa daan ki nga xam ne nii moom moo di Bébé Walf. Champion la ñuy xaar mu génn, ñu am ak moom benn interview. Bu ñu am ak moom benn interview daal di nag mën a ñibbi. KM Info dina fi del siwaat ak moom interview bu gën a yaatu, ñu def benn affaire bu yéeme boo xam ni dinañ ko jéem ak moom. Champion bu génnul nag ñun ñu mën a ñibbi, ah bu génnut ñu mën a ñibbi ba ëllëg ñu dikkaat fii am ak moom beneen interview. Yéen a ngi seetaan seen bii nga xam ni moom moo di KM Info, ah KM Info nekk fii nga xam ni moom moo di Mbàkke Bawol. Tey ñu nekk fii si kër champion bi nga xam ne nii moom moo di Bébé Daaru, daan ki nga xam ni moom moo di Bébé Walf. Ñaari bébé ñoo doon bëre, benn bébé bi daan ki nga xam ne nii mooy beneen bébé bi. Tey nag waa Walfadjri xaw ma lu ñuy wax waa koñ bi, waaw, ndax seen mbër la ñuy daan, ñoom Mamadou Makhtar Sarr, ñoom Diop, ah ñoom Abo Mbaye, ñoom gaa yooyu noonu, xaw ma lu ñuy wax waa koñ ba. Waaw, mi ngi noonu. Ñu xaar champion bi génn, su génnee rek ñu daal di koy mën a jël benn interview. Bu fekkee xaju fi tamit ñu mën a dellu si yitte yi ba beneen yoon, ñu toppal leen ko ak moom. Xam naa dinañ fi dikkaat am fi interview bu gën a yaatu, buñ ko fekkut fii si këram, fekk ko bërëbu liggéeyu kaayam, ñu mën a am ak moom li nga xam ni moom moo di interview, ndax parce que victoire dafa neex, victoire dafa neex. Ndax boo xoolee lambam ji mu mujjee bëre Jurbel, lamb ja dafa yàqu. Tey nag mu ñëwaat tey am li nga xam ne nii moom moo di victoire, muy lu neex. Gars yi ñu ngi koy bégee, ñu ngi remercier ak féliciter ki nga xam ni moom moo di coach bi, ndax doomu Mbàkke mi ngi may xamal ni coach bi def na liggéey yu am solo. Lépp moom la tamit, moom moo si jàpp taxaw ki nga xam ni moom moo di seen doom ba mu ñëw gagné li nga xam ne ni moom moo di victoire bi, indi na drapeau bi. Waa Mbàkke Bawol nag jot na ñu jóg jàppale xale bi nga xam ne ni moom moo di Bébé Daaru ngir mu mën a doon li nga xam ne ni moom moo di champion. Waaw, ndax lu facile la, ah buñ ko jàppalee rek incha Allah war naa mën a nekk. Fi ñu toll nii nag xam naa ni ba muy tuut dañuy dellu si tey, ah ba beneen yoon. Xaaral ñu laaj Baye Modou. Baye Modou, ñu xaar champion wala ñu mën a dem?
Waaw, champion léegi tey rek xaar ko.
Ah.
Waaw.
Ah, dañoo bëgg a delluwaat si yitte yi, après ñu dikkaat fi ak beneen interview. Waaw, léegi Baye Modou mi ngi nuy xamal ni moom si biir la jóge ak moom, mi ngi nuy xamal ni nañu ko xaar tuuti. Moom champion bi bu fekkee génnut nu bàyyi jéem a daw. Waaw, Baye Daaru ngeen di gis noonu di mag si moom, moom it doonoon champion bu mag, bëre ba bàyyi bëre, dikk nag di jàppale magam, di ko ngemb saa su nekk, di ko gunge.
Di ko conseiller tamit si yu bare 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 bare. Wax dëgg fa Yàlla, noonu la, ndax doomi bër jàngir bëre yàgg-yàgg danañ ko ñam. Waa, gis ngeen noonu, làmb jaa ngi noonu. Ñu wanaat leen làmb ji, kon ngeen gën ko mën a xoolaat. Làmb jee ngi ngeen di gis noonu, ni mu ko bëree ak ni mu jàppee ak ni mu daanee ak ni mu ko dóoree. Toujours nag gars yi nu ngi naan moom bëree da koo mën, ndax dafa am doole. Bu la wëree ndombo moom, force da ngay jóg, te moom moo feeñ fii. Ah, dafa wër waa ji ndombo, gis nga ni mu ko téyee, mun koo yëkkati, daal di koy mën a dóor si suuf. Xoola gars yi, ñëpp ñoo ngi yër di laaj làmb ji. Pareegu ma foofu, beneen affaire la si biir yëf yi. Non, baaxuma si mim réew. Te acca, champion bi nag, xam naa ne fi doon ni gis ko dana métti, gis ko dana ko métti, gis ko dana métti. Gars yi ñu ngi waxtaan. Gars yi nag ba pare ba léegi daa mel ni moom daan nañ waaye pareeguñ. Ma ni ko gars yi dafa mel ni daan nañ waaye pareeguñ, ba léegi ñu ngi ngurumtu. Xaw ma nag lu ñuy wax.
Maa ngi ñëw, xaar rek.
Champion bi dafa mel ni mooy génn noonu. Champion bi dafa mel ni mooy génn noonu. Waaw, champion bi mooy génn noonu. Champion ba tey moom la ñuy xaar mu génn, moom la ñuy xaar mu génn. Champion bi la ñuy xaar mu génn, mais boobu ba léegi gisaguñ ko. Dafa mel ni dafa nekk ci biir ba tey. Xam naa ne kon man na fi mu toll nii dañuy yemale fii affaire bi, kon ba beneen yoonu dikk fii ngeen topp KM Info, incha Allah lépp dana fa leer bu sooba Yàlla. Kon gars yi, jaa ngeen jëf lañ leen di wax ba beneen yoon. Ok.